Elle. Parce que moom ma bind: «Bonsoir Californie, j'ai quelques informations qui vont t'intéresser, faites-moi signe, je t'envoie.» Ma ne ko comme lan? Mu ne sujet Lissa Tine, c'est ma voisine. Waaw, nee na c'est une voisine à moi. Ma ne ko expliquer. Donc mu ne d'accord, un instant, ma envoyé la vidéo bi unique. Ma ne ko ok. Si la nekk di yónnee, affaire bi di yéex, affaire bi di yéex, affaire bi di yéex. Donc si noonu ma ne ko léegi da ngay def capture nga yónnee. Léegi def na ko capture bi, yónnee ma ko. Bon, Ngom confirmé na ma ak frère Lissa Tine yi, nee nañ ma kii Lissa Tine la, parce que man xàmmewuma Lissa Tine bu baax. Donc waa ji man après moo nekk nii, audio na ma sax.
Waaw, d'accord, baax na, amul problème, incha Allah léegi rek ma yónnee la ko, incha Allah.
Waaw, muy naan léegi ma yónnee la ko. Donc ñu ngi doon wax ah.
Dama génnoon léegi DJ moom crédit, mais dama am.
Bon, ba mu koy ne crédit bi la.
Waaw, sama connexion bi nag moo xaw nekk problème tuuti, mais am nañ ku nekk fii koo xamante ni.
Waaw, si laa koy ne 4000 francs pour mu jënd connexion. Yónnee naa ko Wave 4000 francs pour mu jënd connexion pour mën na ko yónnee. Donc on attend, on attend. Yéen ñi naan je crois pas, peut-être c'est IA, du ngeen ne rek yàlla na doon moom, ngeen arrêté je crois pas wala doon IA ki kenn xamul. Du ngeen rafet njort moo gën ngeen ñaaw njort. Da ngeen di rafet njort moo gën ngeen ñaaw njort. Du ngeen di commentaire fii naan non, c'est IA. Man néew ma moom la, man néew ma it maa ko feeñal. Nit moo ma contacté te boo gisee ñu daan def live yi pour ne nit fu mu mënti nekk ci àdduna bu gisee Lissa Tine nanu contacté. Waaw, am na ku toog nee na gis na Lissa Tine, voisine am la, ba filmé na ko, filmé na ko vidéo, mu yónnee ma vidéo bi, mais affaire bi day tourner rond. Si noonu ma ne ko léegi bul yónnee vidéo bi parce que day diis. Si biir vidéo bi capturel nga yónnee ma image am. Mu def loolu. Ba mu defee loolu, Ngom mu ngi may seetaan. Ngom bi yëg fii te bi keroog mu ñëw fii di dal si Modou Yàlla, Ngom boobu séeréer bi te mu ànd ak famille Lissa Tine. Ma yónnee ko Ngom, woo ko, ma ne ko kii Lissa Tine la. Mu ne ma Lissa la. Ma ne ko gën a laaj famille. Mu yónnee ko frère am, mu woo ma ne ma frère am bu mbokk ak ndey ak baay laa ko yónnee, nee na ma moom la. Ma ne ko ah, benn waaye de moom ma contacté gum, joxaguma lu leer, mais waa ji mu ngi may bind ne ma, mu ngi may bind naan lan la ma bind: «J'ai juste pris une vidéo d'elle.» Donc mu ngi noonu. Ok, léegi ñu ngi doon wax dañuy rafet njort. Benn instant maa ngi koy audio ne ko man yónnee ma ba ma xam moom la balaa nga may naan ñaata lañ lay jox. Mu ne: «Je vous rassure que c'est elle, c'est pourquoi je vous ai envoyé.» Waaw, léegi fii ma audio ko, mu ne ma: «Propose-moi quelque chose qui n'est pas cagnotte et je vous donne tout ce que dont vous voulez, vous avez besoin.» Ma ne ko ok, ñu ngi xaar. Ok, après ci la may yónnee affaire yi, yónnee ma vidéo bi, mu ngi chargé. Ok, donc mu ngi noonu. Donc.
Aywa, baax na, xaaral léegi, xaaral ma xool.
Mu ngi nii di ma audio ah, donc.
C'est bon presque, nee na mu ngi koy dugal léegi.
Waaw, léegi maa ngi xaar bu ma yónnee vidéo bi, parce que moom nee na moo ko filmé. Bu ko yónnee ah, après mu ngi noonu. Bu ko yónnee ma jokko seeg Ngom. Après moom nee na dina ma, parce que dama ko noonu bu jaaree live balaa mu ne non, man du ma ñëw live parce que sama statut. Ma ne ko exactement, je comprends, parce que bu dee lu kii la mun nga si bañ a feeñ, mais man jox ma tous les infos. Loolu la ma wax. Ba léegi nag man it sama wax day leer, dañ nekk di wër rek. Néew ma moom la 100 %, mais loolu la ma wax. Mais lim ma yónnee, yónnee naa ko mbokk yi, Ngom laa ko yónnee. Ah, numéro bi non, numéro bi numéro bitim réew la, du Sénégal, du numéro Tigo, du numéro bitim réew la, du Sénégal. Numéro bi du numéro Sénégal. Bañ naa ko ba ma koy yónnee. Ana Ngom? Ngom mu ngi fi. Ngom Teranga, est-ce que mu ngi fi? Ngom, Ngom bu doon mu ngi fi, mu ngi noonu. Ana Ngom? Ngom mu ngi fi. Donc wax naa waa ji bu dee yónnee na vidéo bi mu leer ma moo ko filmé ak kër bu mu nekk. Ma ne ko yow kay bu boobaa sa ginnaaw day ban nag, da ngay ñëw fii Sénégal bi yëpp ñu defal la cagnotte nga teggi aas. Ok Ngom, xaar Ngom dugg. Ok.
Amaguma lu leer 100% nag. Ngom, mën nga jël foofu. Ngom, acceptel demande bi. Ngom, def naa la demande, da ngay accepter foofu, bàyyil wii bi, xoolal accepter bi. Ngom deful demande, envoyé naa la, da nga war a accepter. Dama war a ñëw si leneen nag, mais bon, mën nañ ci raax tuuti rek. Aliou, na nga def?
Waaye kay, ça va, sant Yàlla baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax, sant Yàlla baax.
Déggante nga ak Ngom?
Non, déggante wu ñu. Yow laa dugg léegi rek yem ngay wax lii, ma ne xaaral ma.
Ngom, mën nga def demande wala mënoo ko?
Am na solo. Ngom na def demande waay.
Gisuma demande am, xëy na amul réseau, je sais pas.
Kali.
Waaw Ngom, xanaa sa réseau baaxul?
Waaw, sama réseau baaxul. Xaaral, maa ngi nii, yegg naa sama koñ nii, ma dugg ci kër gi, wifi bi quoi, vite fait rek.
Ok.
Ok, dans 2 minutes.
Bon, beneen sujet laa war a ñëw. Lii c'est juste benn kii la rek. Ah, amaguma rek certitude que am nañ ko 100%, mais benn xibaar la boo xam ne ñëw na, maa ngi xaar waa ji. Donc mu ngi noonu ah.
Ngom daal ñu ngi Kali daal ñu ngi lay ñaanal, yàlla na doon dëgg.
Ah waaw, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan de moom.
Yàlla na doon dëgg, loolu rek a am solo. Yàlla na doon
Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan.
Waaw, di la sant bu baax, di la jaajëfal, loo si góorgóorlu rek doyut.
Yàlla baax na.
Yàlla na doon dëgg, Yàlla baax na.
Yàlla mën na lépp, xaaral, parce que man dama bëgg Ngom confirmer rek ne que yónnee naa ko, Ngom yónnee na ko frère Lisa. Loolu laa bëgg mu gën a confirmer. Lu si des, maa ngi xaar waa ji, xëy na réseau baaxul, parce que numéro bi du numéro Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Numéro bi moom du numéro Sénégal, maa ngi ni jàkkaarloog numéro bi. Mais waa ji daf ma ni moom du mën a ñëw live ak statut am, xaw ma lan ak lan, mais daf ma ni c'est ma voisine, c'est moi-même qui l'a filmé. Loolu la mu bind si message yi. Après ma ne ko yónneel. Donc mu yónnee vidéo bu mu filmé, vidéo bi dafa diis. Ma ne ko léegi comme vidéo bi dafa diis, ci biir vidéo da nga may capturer lay photo. Mais mu ko capturer, ok. Donc ma yónnee ko Ngom, Ngom ne ma laa nii la, mu ngi leer sax affaire yooyu. Loolu la ma wax, loolu lañ ma wax. Indicatif ak yooyu seen yoon nekku si. De toute façon du numéro Sénégal. Dans quel pays du ngeen ko xam ba lu ñuy lijjanti mu leer, du dëgg. Nii dañuy wax gum nii rek, mais ban dëkk la du ngeen ko xam, numéro téléphone bi du ngeen ko xam. Kii nga xam ne mu ngi joxe information bi, bu dee lu am la, moom it koo xam ne ku may sécuriser la, parce que mu ngi naan mu ngi noonu sunu message yeegi nii lépp a ngi nii tegu si sama téléphone. Donc bu Ngom duggee këram rek, c'est juste mu ngi noonu, parce que man moom moo ma contacté, moom moo ma contacté ne ma bonsoir Kaliphone. Ma ne ko, mu ne ma j'ai quelques informations qui vont t'intéresser. Ma ne ko, mu ne ma faites-moi signe, je vous l'envoie. Ma ne ko bonsoir, comme quoi? Mu ne ma soo au sujet de Lissa Tine, c'est une voisine à moi, c'est une voisine à moi. Loolu day wax. Ma ne ko explique. Mu ne d'accord, un instant, je vous envoie sa vidéo en mode vue unique, vous la verrez de vous-même. Ma ne ko ok. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Si la ma yónnee capture bi, ne yónnee na vidéo bi, mais mu ngi téléchargé. Ok, ma gis téléchargé, mu ngi téléchargé. Mu ne un instant, c'est à cause de ma connexion, ça tourne. Après mu capturé ko, mooy capture bi ma leen wanoon léegi léegi, ba mu defee ne que vidéo bi ça tourne, mooy capture bi. Bu ngeen xoolee fii, vidéo la bind fii, mais gis ngeen ça tourne fii, feesul woon. Gis ngeen mooy lu vert lii, mooy vidéo bi la yónnee moom, ça tourne. Ma ne ko ok. Ma ne ko c'est vidéo de quoi? Mu ne c'est la vidéo de la dame elle-même. Ma ne ko ok. Mu ne c'est une voisine. Ma ne ko ok, envoie photo avant vidéo. Mu ne j'ai juste pris une vidéo d'elle, je vais aller chercher crédit pour connexion. Ma ne ko ok. Ma ne ko tu peux faire capture vidéo. Mu ne bien sûr, mais d'abord qu'est-ce que j'y gagne d'abord? Message ma ngi nii, qu'est-ce que j'y gagne d'abord? Ma ne ko avant de parler gagne, xaaral ba mu wóor ma ni moom la. Mu ne je jure sur le Saint Coran que c'est elle, sinon pourquoi prendre toute cette peine? Loolu la mu wax. Après ma audio ko ne ko Ça va, weddiwuma la, mais xam nga d'abord moom laa ne vidéo bi bu ñëwee wala ci biir vidéo boo capturé kanam bi bala ma kii sànq rek parent bi ñu ngi may contacter pour. Waaw, léegi.
Waaw, d'accord, baax na, amul problème, incha Allah. Léegi rek ma yónnee la ko, incha Allah.
Mu ne léegi ma yónnee la ko si la capture, pas vidéo bi, parce que vidéo bi dafa diis si lu mu wax, si la capture kanam bi noonu. Ok, ma waxaat ko lii. Voilà frère, bon, man xàmmeewu ma ko 100 % nag, man xàmmeewu ma ko 100 %, te photo bi da nga ko def vue unique, mënu ma ko am nii. Bu la mën nga ko yónnee ma partagé ko sœuram bi wala frère am, ñoom dinañ xam man xàmmeewu ma ko 100 %. Donc naka après nga xool. Donc si noonu mu ne je vous assure que c'est elle, c'est pourquoi je vous ai dit bu ngi noonu. De toute façon, encore une fois dañu nekk di recherche rek. Bon, wax naa ko, mais dafa ni dafay laajte dara, mu ne ko balaa dara nag faaw nga wax ma lu leer. Mais am na lu mu yónnee, yónnee naa ko Ngom, Ngom yónnee na ko magu Lissa Tine bu bokk ak Lissa Tine ndey ak baay. Kooku nee na kii Lissa Tine la, nee na Lissa Tine dafa leer sax. Ah, ma ne ko Ngom, est-ce que c'est sûr moom la? Mu ne ma si si moom la. Ah, ana Ngom ñëwagul. Madame Faye tamit gisoon naa sa demande, mais sa connexion baaxul. Donc mu ngi noonu. Amaguñ nag 100 %, on essaie rek de voir. Yàlla baax na. Yàlla baax na. De toute façon on va attendre. Bu dee am na, bisimilah. Bu amul tamit ñu xam ne amul, mais de toute façon dinañ def suñu kéemtalaay kàttan, du dëgg. Ok, kii laa doon xaar Ngom, parce que mu ngi naan parents yi sax dañu war a def benn point de presse, xaw ma lan, semaine prochaine, ne woon naa ko ba après. Ah, Ngom eggagoo ba léegi. Kii di woote nii heure bi arrangé wu ma ay woote. Ah, ma toog nii rek nga commencé di woote depuis si bëccëg woote woo. Donc mu ngi noonu. Madame Ngom, gisoon naa la nga defoon demande, mais sa demande dafa, waaw, madame Ngom, madame Ngom, sa réseau bee baaxul, jël nañ la mais mu ngi tourné rek.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Sister, ñu ngi lay fay, yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah, déggante nga Ngom?
Ngom woo naa ko léegi, nee na dafa bougé, mais mi ngi yéeg léegi ci kanam.
Waaw, avant boobu amul lu mu la wax?
Non, am na lu ma waxoon kay, mais boobu noonu moom connexion am moo normal tu woon. Après mu coupé, mu ne daf may woo, mais déggante waatuñu.
Oui.
Waaw.
D'accord, bon, de toute façon mooy li ma la wax rek, ñun xamuñu lu am wala amut, dañuy wut rek ñun ñëpp.
Oui.
Ok, donc am na ku mu wax que moom vidéo na kii nga xam ne mooy Lissa Tine. Waaw, nee na voisine am la. Moom nekkul Sénégal, parce que numéro bi du numéro Sénégal. Doo bëgg tontu rek, doo ko bëgg tontu quoi.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sister. Waaw, parce que Ngom mu ngi ma doon wax ne que yéen a ngi waajal benn point de presse, xaw ma lan ak lan.
Waa, ñu ngi programme benn point de presse kay avec waa Bawol Debout ak team Justice pour Lissa Tine bi yëpp.
Ok.
Waaw. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu waa panel bi yëpp, di wax ko ne information bi aussi yàlla na nekk information bu fiable, parce que vraiment yéen ñëpp sonn ngeen. Dëgg Yàlla, man moom instant bi damay wax que ne jaratul ñu masawu famille bi, mais plutôt nañu masawu Sénégalais yi, parce que booy xool depuis 2 semaines nit ñi nelawatuñu, dañuy fanaan ci TikTok bi, fanaan ci live yi, groupe WhatsApp yi. Donc metti na daal, mais bon, dañu ñaan Yàlla que information bi buñ ko vérifier rek mu nekk loo xam ne nii dëgg la.
D'accord, de toute façon waa ji moom mu ngi doon yónnee vidéo bi, vidéo bi dafa diisoon, connexion bi la xëy na, parce que war na ma ko sax capture vidéo bi exactement, dafa diisoon, mais envoyé na capture photo. Donc on va attendre, xaar ba Ngom, après ma xool frère Ngom bi, parce que Ngom nee na woo na frère Lissa bi, frère Lissa bi confirmé na ko kii Lissa la. Waaw, man xàmmewuma Lissa 100 %, mais gis naa ne moom mu ngi ci xees.
Mu ngi ci xees pecc.
Waaw, moom daf na ko moom.
Waaw, daf ci xees et puis photo yi bokkut ak yi ma doon gis ci toile bi. Donc bref, de toute façon. Bon, espérons, parce que là dañuy jéem ñun ñëpp rek.
Oui, loolu la de moom.
Dañuy kii rek ñun ñëpp. Bon, comme ni ma leen ko waxee, sujet bi am na leneen. Après si kanam tuuti, Silla. Xam ngeen Silla? Non, ñi duggoon fii sama jarbaati torox yi te ngeen dugg barki dem ci compte bi Silla, nga xam ne moo dàq gis kuy gis si affaire yi. Dina fi ñëw wala bu ñëwut it ñu am luñ joxe pour seen ay reer comme ça canal ba ngeen continuer di dugg. Leer na, am na ñu bari ñu dugg, 50 et quelques mille personnes. Dama bëgg it ngeen di fay gis seen bopp. Ah, lien bi mu ngi sama bio, donc dinañ ci ñëw. Ok, léegi balaa Ngom di ñëw, léegi xale bu jigéen boobu, ok, Ngom daa mel ni ñëwagul. Xale bu jigéen boobu mën ngeen wax léegi ñu xaar tuuti, après mu jëlaat. Xaara, léegi maa leen di jëlaat la temps Ngom di ñëw, ma jàll si leneen. Dégg ngeen? Ah, sànq maa ngi leen di expliquer xale bu jigéen boobu contacté ma di ma naan ay. Xale bu jigéen bi moo nekk nii, gis ngeen ko. Balaa may ñëwaat ci affaire Lissa Tine, xale bu jigéen bi moo nekk nii. Man xawma ko, moo ma contacté, xale bu jigéen bi kii may wax nii. Xëy na yéen di ngeen ko xàmme, daa mel ni ñu ne Thiès la dëkk. Moo ma contacté, daa di ne dafa yor lomotif benn kilifa bu mag buy def politique, mais bu koy wax nag da koy envoyé par vue unique. Dof yi rek ñoo def loolu léegi, ay vue unique. Mu ngi nii. Léegi souvent ñoom dañuy sekk ak ay góor, après bëgg jël vidéo di ko jox ay nit pour nit yooyu yàq. Man moom loo bëgg def sa papa wala sa yaay bu ko andi si man ne Kaliphone defal ma lii. Bii mooy énième fois mais leen naan man ku ñëw ci man di ma jox lomotifu jàmbur, fii rek laa lay indi si penc bi. Bés bu ne ma def leen ko. Bu ngeen di jox yeneen nit ay lomotif, jox leen leen. Man du ma génne katu lomotif. Lomotif yi ma génne mooy kuy xeex ak man, ma yor sa lomotif, ma xeex ak yow. Mais sinon sama yoon nekkul ci lomotifu kenn. Leer na, mu ngi leer. Ku nekk biir Sénégal wala Japon wala Amérique nga am sa lomotif ne xaar ma yóbbul ko Kaliphone, yàq nga ko de. Boo ñëwee rek nii laa lay def, bu kenn andi. Ñu bari dañ ma koy contacter di ma ko wax. Defoon naa ko fi mooy jaara ba ñu yóbbu ko cyber, mu ne da doon fen. Am na ku nekk Touba tamit, benn femme, defoon naa ko ba femme boobu plainte na ko ak ñeneen. Man ku yor lomotif bul ma ko andil. Bu dee nag maa ngi guerre ak nit, mu leer ma kii maa ngi xeex ak moom, nga andi lomotif am, kooku moom damay jël. Wax kooku damay jël, kooku bëgg naa boobu. Comme may xeex ak benn Mamadou, di xeex ak moom, nga ñëw ne ma Kaliphone lomotif Mamadou ngi nii, boobu moom damay jël, ñëw xeex ak Mamadou, xeex la. Mais bu dul loolu moom sama yoon nekkul ci lomotifu kenn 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 kenn, sama yoon nekkul si. Leer na, leer na. Est-ce que xale bu jigéen bi daf ma contacter, même photo bi ba mu ko envoyé, vue unique la ko yónnee. Dof yi rek ñooy def léegi ay vue unique. Vue unique boo ko yónnee beneen nit day jël beneen téléphone, li nga yónnee yëpp da koy filmer foofu. Ay dof ngeen, continuer leen di yónnee ay vue unique, dégg ngeen? Booy audio nit di ko audio unique, bu ko bëggee enregistré da koy enregistré. Boo yónnee photo wala vidéo taatu ne naan xaar ma def ko vue unique. Nekk leen ay nit. Jamono ji koo gis ñaari téléphone la yor. Boo yónnee nit muy def vue unique, bu koy ubbi rek day teg téléphone ba filmer ko. Boo yónnee audio, buy play audio bi day teg téléphone enregistré.
Kon ay vie unique nekk yooyu moom nekk leen nit boo dul yónnee moom bul yónnee. Xaaral ma flamme la ko, xaaral ma vie unique la ko, laa ilaha illallah, boobu ngay gën a dee. Nga yónnee ko nit mu gisal boppam bañ a flamme, loolu moo gën a wóor naan xaaral ma flamme la ko. Gis nga boo flammee si téléphone bi nga ko flamme, dëgg la, day jëli ji beneen téléphone am bële. Gis nga bu ubbee flamme bi rek day jël téléphone am bii daal di koy enregistré, day nekk fii. Moo tax dof yi rek ñoo nekk noonu, dof yi rek naan xaaral ma flamme la ko, wala ñu lay audio naan xaaral ma def audio bi mu doon flamme, nga liir ko rek mu dem, day fekk mu neex nit ki. Man boo ma audio di def audio unique dama koy am, parce que balaa may ubbi audio balaa jël beneen téléphone bi. Booy bi nag looloo ko dal, dafa ñëw di audio di audio di audio di audio, audio bu mu def audio unique la, xamul na nag ñun ay ancien lañ. Déglu ko fii ba mu njëkkee ñëw lii la wax. Balaa may ñëwaat ci problème li saatin bi, déglu leen, xaar ma ñëw. Ok, léegi fii déglu leen, déglu leen fu ma contacté, moom moo ma contacté, man xawma ko. Déglu lu mu wax yii yëpp ma lay wax nii unique la ko defoon, mais dama jël sama beneen téléphone bi enregistré ko, déglu ko.
Oui, ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, ça va. Dama la bëggoon a wax dara. Dama yor lu ma def koo xam ne ku mag ci dëkk bi la, ku mag a mag a mag. Waaw, daanaka président la sax, président la. Dama yor lu ma léppam tey feeñ.
Est-ce que dégg ngeen? Dégg ngeen bu baax, parce que bii instant dama fàtte fay sama ventilo, moo tax bruit bi. Est-ce que dégg ngeen bu baax lu mu wax? Kaliphone na nga def, damaa yor lomotif ko mag a mag, daanaka président la sax, léppam ngi feeñ lomotif. Waa ji nag day ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Mu yónnee ma après vidéo waa ji, ba ma yónnee vidéo waa ji sax lépp daf ko flamme. Waa ji Bassirou Diomaye Faye lay jàppale. Ay yooyu it yéen ngi doog a ñëw pouvoir, du ngeen bàyyi le motif yéen it ci sama gars yi politique Afrique de Sénégal daal moo tax néegu baraag yeeg néegu sàkket yi dina fa yàgg. Ay DG ah yow Diomaye mu ngi la war a def ministre, bu yëgee ni nga sax ay fay rek ñu ngi ci biti du la nommé. Moytu leen caga ji ngeen di dem di def appel vidéo ñu enregistré leen di ñëw si ay Kaliphone, mais heureusement ba mu tombé ci Kaliphone, sinon rek damay jéem ko sànni fa rek jox ko waa Sonko yi ñu kontaan, mais du ma def loolu. Man ku ma xam depuis réseaux sociaux, ñaari yoon laa génne le motif. Benn bi mooy Ahmed Cissé dafa xeex ak man doon ma yàq kate mbelle, man it ma fayu. Beneen bi it mooy bu Rugi enregistré ma ko, dañ ko partagé woon, may xeex ak moom, ñu taf sama yaay sama doom saaga, ma ne ko dootoo saagati, ma partagé. Ñaar yooyu leer na. À part boobu man du ma toog sama live naan gars yi le motif am na, gars yi ngoon le motif bi ku ko ba gis, man nekkuma si yooyu, je suis pas dans ça, man nekkuma si yooyu, leer na, man nekkuma si yooyu. Ok, mais bu may xeex ak nit nag nga andil ma ay boobu moom bëgg naa ko moom, boobu moom bëgg naa ko, boobu moom bëgg naa ko, boobu moom bëgg naa ko, leer na. On passe, ñu déglu booy bi ba ma contacter, lii la wax.
Oui, ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, ça va. Dama la bëggoon a wax dara. Dama yor lu ma def koo xam ne ku mag ci dëkk bi la, ku mag a mag a mag. Waaw, daanaka président la sax, président la. Dama yor lu ma léppam tey feeñ. Moo ngi nii, vidéo yëpp yëpp a ngi si man.
Leer na. Mu ne maa ngi nii, vidéo yëpp a ngi ci man, man xaw ma femme bi moo ma contacté, leer na fi moo ma contacté ne maa yor le motif. Kon loolu mooy gis nga ñoom ñooy ñëw di andi, te musiba la ñuy andi. Lu mu bëggul ñu def ko baayam, bëggul ñu def ko yaayam, mu bëgg ñu def ko papa jàmbur, parce que waa jooju moom xam naa ne am na jabar am na doom, parce que du xale. Leer na, mais heureusement ba mu dalee si man. Leer na, on continue, déglul fii. Oh, leerul bu baax ah, daf bëri bruit parce que ventilo bi la woon ak comme beneen téléphone bi la ko yónnee, j'ai pas bien pris, mais nañ déglu yeneen yi, xëy na yooyu leer na.
Wax ay danga sonn, bàyyi ma def si Adamo, ñeneen ñi ngi fi.
Dégg nga, mu ngi naan bàyyil ma dem ci Adamo, parce que boobu mu ngi may laaj xaalis. Ma ne ko da nga sonn de di laaj xaalis. Mu ne ma si si loolu ngay wax, dama sonn, bàyyil ma dem ci Adamo. Déglu ngeen ko fi, déglul fii, déglul.
Su fekkee ne nag loolu ngay wax ay danga sonn, bàyyi ma def si Adamo, ñeneen ñi ngi fi, ñeneen ñi ngi fi de, ok.
Leer na, parce que boobu mu may laaj xaalis. Mu ne ko laaj xaalis dinañ ko sonn. Mu ne loolu ngay wax, dama sonn, maa ngi dem ci Adamo. Yéen ñi naan bind lii saatin lay saatin, may leen ma ma pare lii, sinon ma muté leen. Nekk leen ay nit, du yéen yema yéen yor sama programme. Kon ku commentaire lii saatin mun ngeen ko mute. Bu ngeen di jaay naa fekk ngeen taali seen panel si kanam. Bu ñuy wax lii saatin bi, di ngeen bëgg commentaire, du ngeen mën a commentaire. Kon balaa ngeen di egg foofu nag ñuy téye seen loxo, ngeen toog ngeen seetaan, sinon ngeen dem ba si kanam ngeen ñëw waxtaan ne neex borom kër, fayu leen dërëm, gratuit. Kon bàyyi leen ma doxal. Leer na, toog leen rek ngeen seetaan. Man mii wax waxu li saatin ba ne maa ngi xaar ngom mu ñëw. Kon lu ngeen di yàqamti, lu ngeen tey? Ah non, bu ngeen ko fi li bu leen muté bala ñu bloqué leen, yéen a tooñ seen bopp de, man tooñu ma kenn. On avance. Léegi ñu dégluwaat.
Soo bëggee vidéo bi, danga may woo appel vidéo, ma wan la vidéo yi ñu xool ba pare ba xam man li may wax dëgg la wala du dëgg.
Gis nga fii mu ngi naan bu ma bëggee gis vidéo bi, dama koy woo appel vidéo pour mu wan ma vidéo bi. Leer na. Dégluwaatal.
Soo bëggee vidéo bi, danga may woo appel vidéo, ma wan la vidéo yi ñu xool ba pare ba xam man li may wax dëgg la wala du dëgg.
Ok, ma ne ko lan moo tax nga bëgg man ma woo la appel vidéo, wala man nga bëgg gis? Mu ne ma gis yow, boo ma gisee da ngay daw ba dee, ni ma tooyee, ni ma moolee. Ma ne ko tooy mool si la ma yónnee photom bi. Ma ne ko man ni dama yaakaaroon ab fecckatu simb gaynde nga, lii ngay mel ni kenn xamut, nga naan boo ma gisee ay yow. Kon yow paatu ko réer bi, ay yow da maa yem fii. Ah, foofu la ma ne naa ko woo mu gis appel vidéo. Déglul.
Man bëgguma laa gis de, man bëgguma laa gis. Non, lu ma la bëggee gis, loolu mooy lan? Yow soo ma gisee xaru, nga naan ma ay bëgg laa gis. Yow soo may gis di xaru, danga maa mën a gis. Yow vidéo bi laa lay won nga xool, ok.
Dégg nga, naan boo may gis di xaru, xanaa du lii moo may xaruloo di lii moo may xaruloo, lii moo may xaruloo. Sa yëpp poudre la, greffage, maquillage. Boo dindi woon fii ni maquillage beeg greffage beeg poudre beeg ay naan boo may gis di xaru, man may gis ay gaynde. Yow béy bi nga naan boo may gis di xaru, yow koo yeb? Non, c'est-à-dire am na yenn góor yi yambar yi nekk Sénégal, moo tax xale jigéen ñenn ñi yëpp yëpp nañ góor yëpp. Yow man dama laa wër, dama laa lijjanti, nga naan boo may gis di xaru. Surtout non, c'est de la merde. Su xoola kii, lii avant pompe seen weeni de la ñuy def lii ba may xaruloo balcon yi lii. Yow yëgoo lu xew saa waay. Ñun gis nañu bu bleu bi, gis bu gris bi, gis bu mauve bi, bu argentin bi, ay bu chinois bi, bu japonais bi. Lu paa bi waxoon saaf yee rek lañ ci deful, teg ko ci dawlin rek daal di yëy. Nga naan booy gis ci xaru kii ko fu yàpp. Gis bu indo bi, bu tubaab bi, bu japonais bi, bu naar bi, bu arabe bi, marocain beeg ay ah bu xaal pulaar beeg bu way yow ah boo may gis te xaru. Léegi ba mu defee yooyu si la flamme affaire bi mun ma ko wane fii parce que TikTok day dagg. Si la flaamaale vidéo yi.
Billahi wallahi, vidéo am na vidéo.
Dégg nga fii ba mu ko ne vidéo amul, mu ngi naan billaahi wallaahi vidéo am na. Yaa ngi dégg si la après nag la mu ko yónnee. Déglul.
Billahi wallahi, vidéo am na vidéo ak am lépp di feeñ, kanam gi lépp dugg, lépp di feeñ. Damay xam naan vidéo am na taamu.
Dégg nga, billaay wallaay taalaay, vidéo am na, lépp di feeñ. Boobu mu ma bëgg jox vidéo benn politicien pour ma ñëw dalal politicien bi, daal di ko fi rey, bu ko defee Diomaye daal di koy dàq. Politicien bi yónnee na ma photo politicien bi, mais nii bëgguma wane politicien bi, ay mboqam politicien di ko xamee booy Pastef fi di ko récupérer, di ko 92 heures. Ah, mu ngi noonu. Mais yónnee na ma ko, yónnee na ma ko moom. Ñu ngi def affaire, dafa am événement bu amoon King Fahd Palace sax, booy bi si la demoon filmer ko, yónnee na ma ko. Vidéo politicien bi ngi fii.
Waa léegi yow, vidéo bi su ma la ko envoyé, ñaata nga may jox? Man xanaa daal.
Dégg nga, vidéo bi ma la ko envoyé, ñaata nga may jox? Yaa ngi dégg? Vidéo bi bu ma la ko envoyé, ñaata nga may jox? Fii instant bi nee na naa ko jox xaalis pour mu jox ma vidéo bi. Yow nga dem xamante góor politicien, moom it mu ñëw rek ubbeeku, nga enregistré ko. Léegi nga ne xaar ma dem ci Kaliphone mu jox ma xaalis, ma jox ko vidéo boobu, Kaliphone yàq kooku. Non, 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 moi je fais pas ça, moi je fais pas ça. Bu tombee nag politicien bi nag ma xeex ak moom, waaw, dina ma ko jaral, dinaa ko def lu ma ci góobi gar ko. Man moom bu ma xeex ak yow moom, tous les moyens sont bons pour ma reyante ak yow. Mais jotewu ma ak yow, xeexu ma ak yow, sama yoon ci say taat, sama yoon ci say xuur. Mais bu ñu xeexee moom, ñu ne andil ma vidéo, damay jënd, bu jaree jënd sax damay jënd, parce que xeex la boobu, xeex la, waaw, xeex. Déglul fii, mu ngi naan ñaata nga may jox.
Waa léegi yow, vidéo bi su ma la ko envoyé, ñaata nga may jox? Man xanaa daal ci internet bi wala loo koy def ba pare? Ndax en fait su ma la ko envoyé, da nga la ko daaj ci internet bi, damay am problème, damay am problème ba pare. Mooy loolu moo tax ma lay laaj. Xam nga lépp laaj la, mën naa la ko envoyé, jox ma xaalis, mais après looy def vidéo bi?
Fii mu ngi naan vidéo bi ma la ko joxee, loo koy def? Da nga koy daaj ci internet bi. Xaw ma si la ma yónnee, mu ne xam nga lii preuve la, mais mun naa si am problème. Yaa ngi gis bruit bi, ventilateur moo doon tàq, dama fàttoon fay ventilo bi. Moom vue unique la ma ko defaloon, vue unique, du woon audio yu mu envoyé normal, dama ko enregistré parce que audio vue unique naa leen woon la preuve, ngeen gis, naa leen ko woon.
Nga xool chat bi rek, nga xool chat bi nga xam ne may wax dëgg la, tu vois, ok.
Fii la ma ko yónnee ne dama bëgg nga xool chat bi rek, nga xam ne li may wax dëgg la. Fii la ma ko flammé, déglul, mooy fi muy confirmer ne dama bëgg nga xool chat bi, boobu la ma ko envoyé, déglul.
Nga xool chat bi rek, nga xool chat bi nga xam ne may wax dëgg la, tu vois, ok.
Ok, leer na. Léegi xaaral ma woon leen tuuti, xaaral ma dindi lii, xaaral ma dindi photo bi ma woon leen, xaaral ma dindi photo bi rek ma woon leen tuuti ngeen gis. Du gis ngeen, xoola, dama capturer sax échange yi. Gis ngeen numéro ma ngi nii ci kaw, numéro Tigo bii la yor, 76, gis nga ko, 925 93 kii. Gis ngeen, xool leen kii naan salut Kali, xaw ma lan ngom du waaj laa bëgg a yónnee vidéo li saatin may ma seen message yu bëri yi. Yéen it gis ngeen nu mu doon defee vidéo yi ouvert, gis ngeen vue unique, gis ngeen heure bi 20h53, ma audio ko. Gis ngeen man bu ma ko audio, moom buy audio, gis ngeen moom buy audio unique la koy def, mooy pour ma lire ko benn yoon, te xamul ne boobu bu ma ko ubbee rek maa ngi koy enregistré, parce que boobu pour ëllëg ci biir mu ne aw ma preuve. Yéen gis, gis ngeen, gis ngeen boo xoolee lii fii photo la, fii la ma xam ngeen yii ni ouvert mooy audio yi mu doon wax léegi ma tegi fii. Boo xoolee photo vue unique, photo bi mooy waa ji. Gis ngeen photo, yéen a gis fii photo vue unique. Lii capture la rek pour mu leer. Numéro ma ngi nii, 76 925 93 39. Bu ngeen xoolee lii ay audio la, mooy ouvert audio yi. Lii audio la, lii audio la, lii audio la, lii audio la, lii audio la. Mais gis ngeen fii dafa bind photo. Fii la may yónnee affaire yi pour ma gis. Yaa ngi gis, leer na. Waa kay, may leen ma tuuti, parce que sànq da doon jaay réew quoi, dafa ñëwaat di ma naan boo ko tegee TikTok bi man mën naa, parce que amoo benn preuve, yónnee naa la dara, te xamuloon boobu enregistré naa ko. Xam nga comme daf ko def ay audio unique pour moom awma dara. Leer na. Ok, léegi yii la ma yónnee léegi nii, xaaral.
Yii.
Waaw, sama connexion.
Non, du kii, xaar may dema tuuti. Ok, audio yi la ma yónnee sànq nag di jaay réew, parce que dama ko audio déglu lu muy naan doo génnee dara ne maa la ko jox, parce que yaakaaroon na ni def na yëpp vue unique. Déglul.
Taajal, taajal, doo génn dara ne man maa la ko envoyé. Yow doo génne.
Dégg nga, doo génnee dara parce que boobu ba mu koy def vue unique la def pour moom aw ma dara. Gis ngeen, tegal naa leen ay audio. Moo tax mu ñëw di jaay dëgër fit naan doo génnee dara. Mais fi mu ne ni bu seetaanee live bi mu dégg baatam, baat bi ma doon teg sànq ak baat bi boo ne numéro, kon xam na ni génnee naa dara. Ba muy juddu juddu nga ñëw di jaay réew, di jaay xamadi, naan doo génnee dara. Boo taalee live bi mu ñëw, waaw, man doo ma menacé. Déggal.
Taajal, taajal, doo génn dara ne man maa la ko envoyé. Yow doo génne ay vidéo ne man maa la ko envoyé. Xam nga lan kan la doon safee nga jël ay vidéo envoyé la ko. Dangay taaj nga xam ne man ragaluma la, ragalu defuma la ko, ragaluma la de. Kaliphone bu foog ni nag dama laa ragal, ñu ngay menacé ak ñu ngay taaj ci TikTok.
Dégg nga, ñi ngay menacé, ñi nga taaj, man xawma la. Yaa ñëw si man, wane naa sa numéro, wane say audio, nga ne da ngay yor vidéo lu mu tif benn kilifa, ngay ñëw ci man di ma jaay rëy làmmiñ, rëy ngaam. Lii rek moo tax ma téegal ko réewande. Déglul.
Fekkee da ngaa yor vidéo envoyé ma ko, doo ne man vidéo bi laa la envoyé de, doo ko wax de. Yow doo réglé, yow régleel. Gis nga soo taalee TikTok bi nga wax samay wax, dinaa dugg wax samay wax, dinaa dugg man tamit wax samay wax. Ndax gisoo ma envoyé la vidéo, gisoo ma wax la dara ci kenn.
Dégg nga, mu ne gisoo ma wax la dara ci kenn, parce que boobu ba mu koy envoyé, envoi unique la ko jàppe woon ne Kaliphone enregistré wu ko, te xamul man damay toogaale sama preuve. Moo tax bu ma la nee moytu ma rek, moytu ma. Xam nga yaakaarul loon ne am naa lii. Moo tax ñuy dàng nii la ñuy def de. Da ngay yore dara di leen suturaal, noppi, ñu ñëw di la jéem a agressé, dinaan doo wone fi ma waxee si ni dara. Te pourtant j'ai montré des audios mu ne Kaliphone yor naa lu mu tifu benn kilifa, président la sax, parce que kooku day ànd ak Diomaye, moo tax mu ne président la. Léegi mu ne boo taalee live ma ñëw. Léegi ñëwal, dugg sil, sa numéro wane naa ko, dugg sil. Nan laa def ba am sa numéro, nan laa def ba am say audio, nan laa def ba am say écrit, j'ai tout capturé. Léegi defal demande nga ñëw. Doo ñëw de, doo ñëw de. Leer na, moo nekk nii. Xoola, moo nekk nii. Xoola, moo nekk nii. Baal ma woon ne lii sànq la foog na. Gis ngeen numéro bi mu leen wonoon bi, 76. Gis ngeen, gis ngeen lii. Ça va? Ma ne ko yaa ngi si jàmm? Mu ne maa ngi si jàmm. Ma ne ko ana affaire yi? Yaa ngi dégg, ana affaire yi? Fii maa ngi ko naan ana affaire yi. Déglu lu mu tontu.
Affaire yaa ngi fi, ñooy fi de.
Dégg nga, mu ne affaire yaa ngi fi. Leer na wala leerul? Ma ne ko ana affaire yi? Mu ne affaire yaa ngi fi. Xam nga fii mu ngi nii. Ça va? Ma ne ko yaa ngi si jàmm? Maa ngi si jàmm. Lii sànq la. Ma ne ko ani affaire yi? Déglul fii lu mu wax, affaire yaa ngi fi. Xam nga mënoon na ma ne ban affaire? Déglul.
Affaire yaa ngi fi, ñooy fi de.
Leer na.
Gis naa la keroog ngay def demande si sama live naan jël ma, jël ma, jël ma.
Waaw.
Affaire yaa ngi fi. Yow baax na daal.
Dégg nga.
Gis nga ma. Kon xàmmee nga ma.
Dégg nga.
Maa ko sa xàmmee woon.
Dégg nga.
Munoon nga maa jël nag.
Dégg nga.
Boobu commencé ko ma sama live musique laa doon nekk di teg naan jël ma, jël ma, jël ma. Ndox du ma la xàmmee ab dof nga ma foog.
Dégg nga.
Toogal foofu.
Kon xàmmee woon ma. Mais xam naa ni xàmmee nga ma kay. Photo ba ma la envoyé moom laa def photo TikTok, profil TikTok.
Gisoo, mu ne photo bi ma la envoyé moom laa def photo sama profil TikTok. Kon xam nga ni fii envoyé na ma photo. Muy fen léegi dinaan envoyé ma la dara. Déglul.
Photo ba ma la envoyé moom laa def photo TikTok, profil TikTok.
Paas gàmmu lan moo tax joxoo ma ko? Ma def demande. Nekk di tappate ba sama loxo yi wadd ci écran bi, jëloo ma.
Nee na paasu gàmmu.
Yaa ngi noonu rek. Ana sa waa ji, déggante wu leen?
Dégg nga.
Déggante wu leen?
Dégg nga.
Yéen a ma fi.
Mu ne ma paasu gàmmu, ma ne ko an sa waaj, yéen a ngi déggante? Ma ne ko yónnee waat ma vidéo bi, déglul fii.
Déggante wu leen? Yéen a ma vidéo bi ma xool.
Dégg nga.
Kilifa amul temps, du am temps.
Dégg nga, mu ne waa ji mu ngi fi, du am temps. Lii sànq la woon balaa may xuloo ak moom, lii sànq la. Mu ne ma waa ji mu ngi fi, du am temps. Maa ngi ko ne ana sa waa ji, déglul.
Kilifa amul temps, du am temps. Des fois dañuy déggante.
Dégg nga, mu ne des fois dañuy déggante, déglul.
Pourtant am naa sama benn copain bu ko xam de. Journaliste bu ko invité woon. Am naa numéro mag yëpp, ñaari numéro sax la yor. Xam nga keroog maa ngi leen naan nga kii ngay dof dof lu di ma kii. Xanaa xamoon li nga ma envoyé yëpp mu ngi ak man. Mën naa ko woo yónnee ko lépp de. Parce que ba nga ma wooyee da nga doon jaay affaire. Mën naa ko woo yónnee ko lépp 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 lépp. Nga am si problème bu rëy, mais yéenewu ma la loolu. Mën naa la yónnee lépp nga gisaat ko fii.
Dégg nga, léegi photom bi sax après laa ko am, déglul bii. Moo nekk nii. Gis nga, ok, léegi ba mu ko waxee mun naa am yëpp, déglul.
Kii nii yow la, non?
Dégg nga, mu reetaan.
Kii du yow la?
Gis ngeen.
Ah. Xam nga keroog la nga doon jaay ne da nga am muus, muusoo de.
Dégg nga, mu reetaan, déglul fii.
Kali, bàyyi ma waaye yow tamit woo ko, woo ko, woo ko léegi.
Dégg nga.
Ko ab dof laa man, lu ma def di.
Dégg nga.
Tamit nag.
Dégg nga, da nga foogoon ni dof laa, du ma dof, parce que boobu comme ba muy envoyé affaire yi, vue unique la ko envoyé pour moom awma affaire yi. Moo tax mu ne da nga yaakaar ni dama dof. Xam nga fii mu ngi naan woo ko. Xam nga mënoon na ne kañ ngay woo, koo waxal kan, mu mel ni ko xamul. Mais fii mu ngi may naan woo ko, kon xam na am na ku ma waxoon affaire. Déglul fii.
Ko ab dof laa man, lu ma def di.
Dégg nga.
Tamit nag. Man dooma xam kii man la wala du man.
Dégg nga.
Loolu xamoo ko.
Dégg nga.
Ah, da ngay werante kii yow la wala du yow. Yow nga am beneen numéro téléphone Orange ba dul sa Tigo bi. Billaay, boo taxawee ba ma wax waa ji ba yónnee ko li nga yónnee sa audio yi, mu dem cyber plainte la. Thiès lañ lay fekk ñëpp sa lu bon. Nga naan ay yor nga lu motif am, xaar ma yónnee la sa audio yi nga def.
Dégg nga, si laa ko yónnee photo, parce que photo bi ba ma ko yónnee vue unique la ko def. Fii bii ba ma ko yónnee vue unique la ko def. Ku may bind message la, oh là là, da ngay kii rek ñu lay bind ay message comme ay dof. Ok, donc mu ngi nii, ma yónnee ko photo bi, yaa ngi dégg, yónnee waat ko audio bi, dégg nga.
Kali, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, ça va? Dama la bëggoon a wax dara. Dama yor lu motif koo xam ne ku mag ci dëkk bi la, ku mag a mag a mag. Waaw, daanaka président la sax.
Dégg nga, fii baatam la, mais comme boobu yónnee yi vue unique la ko def ak photo yi, moo tax mu ñëwoon di werante. Léegi nag gisoo capture yëpp ma yónnee ko ko, gisoo ba ma koy yónnee. Waaye yéen seen numéro yi, jël leen numéro ñii di bind Salaam Kaliphone, jël leen numéro yi yëpp, jël leen, jël leen comme ay dof ngeen. Bu may wane sama téléphone, bu leen bind ngeen di bind, bindu leen soxla naa la. Na nit ñi jël seen numéro nga wax leen soxla bi. Jël leen numéro bi 300 kii. Après ñii nañ jël numéro nga wax leen soxla bi. Da ngeen di xaar ba 2 heures et quelques du matin may live, ngeen mel ni ay béy, ay soxla naa la, soxla naa la. Yéen wéeru leen quoi. Ah, sarap ndey lii nekk leen ay nit. Boo soxlaa nit ki, woo ko ba cëg. Ah, dul waay. Léegi ba ma ko envoyé yi, déglul fii.
Woo ko, woo ko, dama nga woo ko.
Dégg mu ne woo ko, mu ne woo ko, déglul.
Danga tegoon man dama laa ragal, ragaluma la de. Ñi ngay àndal sax ragaluma leen.
Dégg fii la ñëw nag mel ni ab dof. Léegi soxna si, da nga ne woon ragaloo, léegi dafal demande. Xam nga wane naa lépp mu leer. Waa ji politicien bi, photo mu ngi nii sama téléphone, mais bëgguma ko wane fii, jabaram di gis, ñi ko yaakaar ci politique di gis, ay mbokkam di gis, day ñaaw, du ma def loolu. Leer na. Mais yor naa fii ay photom, mu ngi sol kii wu Jomaay yi, xaw ma kiiraay, xaw ma lan moom it. Ah, yooyu ñu ngi la bëgg jël kiiraay Jomaay la nar a nommé. Ah, gis ngeen, xaaral ma damay zoomer rek kii bi, bëggu moo ne kanam bi, mais gis ngeen Fii mu ngi def affaire Diomaye président, waajee ngi ne costume am xaar. Waaw, yéen ñi bind na montre pas, jàppale leen ma s'il vous plaît nag. Xam naa li ma def, seen message day feeñ fii, bu feeñee mënu ma si dara de. Nee naa yéen ñi may bind, bu ma dee sama téléphone ci live bi, seen message day ñëw, nit ñi gis. Waajee ngi nii, gis ngeen ko. Fu mu ne nii du ma wane kanam bi, mais fii yére bu mu sol mu ngi nekk nii ànd ak Diomaye président. Gis nga ko, gis nga ko, Diomaye président mooy SRP, gis nga ko, moom la sol fu mu ne nii, yéreem la sol nii. Photo waajeeg yépp la mu yónnee, mais bëgguma wane photo waa ji. Gisoo waa ji ceinture la def nii, sol lu bleu la moom it ba toog. Gis ngeen, bleu la def, biir bi blanc. Gis nga ko, lonku nii, fu muy wàccee oto mag yépp mu ngi nii, leer na ah. Donc mu ngi noonu ah. Donc bëgguma wane kanamu waa ji parce que am na ay jabar, am na ay doom, am na ay nit yu yaakaar ci politique topp ci moom. Mais mu ngi ni moom Diomaye président la nekk ak costume am ak lépp. Lii tubéy bi la, ceinture bi nekk nii. Waaw, mais du ma wane kanam bi, dinaa ko baalal. C'est juste rek moom après bu ma contacté mu xale bu jigéen bi mu ngi ay vidéo am de, ay taatu neenam, parce que xale bu jigéen bi flaam na ko, leer na. Attention, léegi nag xale bu jigéen bi maa ma tuuti. Ok. Xale bu jigéen bi defal demande, defal demande. Du yaa ne woon bu ma taalee live bi nga ñëw, daw nga ca daw njëkk ya. Ah, sëñ Pambaay daa mel ni seen naa ko foofu de. Ana xale bu jigéen bi, defal demande wala ma wala WhatsApp nga jël nga def demande kaay.
Xadi dugg sil, dugg sil ni dugg sil, yow la ñuy xaar.
Ah.
Xale ko ba bee yaa garam ci lang ge.
Na ñëw, ani nga kaay ma woo ko, ana numéro ba.
Dugg sil, dugg sil ni dugg sil, yow Xaar.
Bàyyil ma woo ko. Bàyyil ma woo ko.
Dootoo ko defatee.
Da doon jaay réew, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo.
Na neex, dugg sil.
Bàyyi ko rek. Décrocher. Da nga doon jaay pànk, di jaay réew bu gis nga preuve yi ma wone. Man ku ma tëkku mu andi la preuve, doo décrocher. Te pourtant sànq sànq lii nga wax.
Taajal, taajal, doo génnal dara ni man maa la ko envoyé.
Ah, doo génnee dara ni maa la ko envoyé. Ba ma tegee audio yi daw na de, teg numéro, teg ah écrit yi, teg photo passeport bi. Sëñ Pape Mbaye, sa réseau baaxul, da ngay defaat demande. Paatu couleur bi ngay defee naan taajal, parce que boobu yaakaar na ni comme envoi audio unique la doon yónnee, aw ma dara. Ñun ñuy ay ancien caga su sew si di yónnee ay audio unique ak ay vidéo unique ak yooyu lépp a ngi fi toog. Nga am jàmm rek, am jàmm rek. Mais moom déclaré guerre ak Kaliphone Sall moom dootoo ko def. Man ñëpp xam nañ loolu sama jikko la. Man fii ak ñu ngi ànd 1000 ans, boo mayee patt nga dox sa wet, man dox sama wet, nga dox ma dox. Mais il suffit nga ñëw di ma jaay défier wala réew, man ba ñëw ma ne la teel. Leer na. Sëñ Pape, sa réseau bee baaxul, léegi doo décrocher.
Fekkoon da ngaa yor vidéo, envoyé ma ko.
Waaw, mu ngi naan boo amee vidéo envoyé ma ko. Fii kay li nga doon wax, yow da nga jaawale numéro yi, yow da nga maa xam, yow dem la mosee ne dara, yow sa nangam taan. Waaye bu dee da nga am vidéo, yónnee ma ko, déglul.
Ne man vidéo bi laa la envoyé de.
Waaw.
Doo ko wax de. Yow doo réglé.
Ah.
Yow régleel.
Doo réglé di jaay réew ah, yow doo réglé, réglé. Gis nga réewande bi.
Gis nga soo taalee TikTok bi.
Waaw.
Nga wax samay wax, dinaa dugg wax samay wax.
Ah.
Dinaa dugg man tamit wax samay wax.
Ah.
Ndax gisoo ma envoyé la vidéo.
Ah.
Gisoo ma wax la dara. Ci kenn.
Ah. Ah.
Maa ngi xaar léegi na nga taal live.
Te pourtant fii yaa ma contacté wax lii, déglul.
Oui, ça va. Ci lu nekk. Yaa ngi ci jàmm. Ça va. Dama laa bëggoon a wax dara. Dama yor lu ma def koo xam ne ku mag ci dëkk bi la. Ku mag a mag a mag. Waaw.
Waa kii du yow. Kali, ça va, si loo nekk yaa ngi si jàmm. Dama yor lomotif ku mag a mag a mag si dëkk bi la. Président la sax presque.
Déedéet, day ànd ak président, mais du président. Wane naa leen léegi mu def écharpe pour Diomaye président bi. Leer na, moo ma contacté fii di déglul.
Oui, ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, ça va. Dama laa bëggoon a wax dara. Dama yor lu ma gis koo xam ne ku mag ci dëkk bi la, ku mag a mag a mag. Waaw, daanaka président la sax, président la. Dama yor lu ma léppam te feeñ.
Daanaka président la, daanaka président la. Dama yor lu ma tifam, léppay feeñ. Si la ma yónnee waa ji ba ko ñoom Jomaay di invité fële ca King Fahd Palace, waa ji ñëw costume am ak wàcc oto bi, ñu naan ana ñu ko bëgg, moo ngi nii. Vidéo yëpp a ngi fi. Moom it waa ji bu ma tegoon photo waa ji, ñi abonné woon ci moom mu nekk seen kilifa, ñoom ñëpp suba dañuy bàyyi. Groupement la yor, xaw ma mouvement la yor moom tamit. Jomaay xam naa fa lay jaar moom, du la def directeur, du la def ministre. Mbaa li jàmm la. Yéen a nga bëgg jiite réew mi, yéen it ngeen di appel vidéo xale yi. Nekk leen ay nit, moytu leen xale yi. Neex na lool, neexut a bàyyi, mais attention, attention. Rawatina am nga jabar, am ngay doom. Bu moo noon fa photo rek, sa jabar day gàddaay suba, dañuy ah yaa dem ci xale bu jigéen bi ba mu am cay lomotif, doo ma gàcceloo, doo ma rusloo, dellu naa samay mbokk. Moo tax wanewuma sa photo yow ku góor ki, mais xale bu jigéen bii ñëwoon pour ma yàq la yow, xale bu jigéen boobu moo nekk nii. Mais yow ku góor ki, man du ma la yàq, je le fais pas, je l'ai jamais fait. Def naa ko nag ci Ahmed Cissé parce que dafa toogoon doon ma yàq, ma fayu. Waaw kay, mais ku ma tooñul moom sama problème nekkul ci yow. Man du ma génne taatu nit sama yoon, sama taat rek doy na ma. Waaw kay, ah sama yos rek doy na ma. Waaye di xool yoo xam ne dafay cey Yàlla. Ah gis nga ko, xale bu jigéen bee ngi nii de. Yaayam bu ko gisee na xam ne moom la, baayam bu ko gisee na xam ne moom la, frère am bu ko gisee na xam ne moom la. Xàmmee ngeen baatam. Xanaa du lu ma créé. Fan laa jëlee photo bi? Fan laa jëlee audio yi? Xanaa du lu ngeen ne Kaliphone day sosal kii. Déglu leen seen baatu doom, déglu leen, déglul mooy wax nii de. Fii moom lu nit mën a sos sañoo ne Kaliphone dafa créé lii. Déglul.
Oui, ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, ça va. Dama laa bëggoon a wax dara. Dama yor lu ma gis koo xam ne ku mag ci dëkk bi la, ku mag a mag a mag. Waaw, daanaka président la sax, président la.
Hee, mu ne daanaka président la, président kay. Ah ah, coucou tonton, il y a une fille que je connais qui veut parler. Elle demande si tu peux changer voix, je lui donne ton. Elle veut parler quoi avant que je change voix? Lan la bëgg a wax? Elle veut changer sa voix. Lan la bëgg a wax? Lan la bëgg a leeral balaa may changer voix am? Ah léegi yaa doon rëy ngaam, maa ngi lay woo nga ne boo ñëwoon ci live bi di nga wax. Léegi maa ngi nii di la woo, jëloo. Ah maa ngi nii di la woo, jëloo. Jëlal, décrocher, décrocher nga ñëw ci live bi. Bàyyi leen di jaay réew, bàyyi leen di jaay réew, bàyyi leen di jaay réew. Décrocher. Yow paa bu toll nii, ma mag la, yow juddoogo, juddoogo nga naan man ngay defanteel, naan boo taalee live bi ma ñëw, ma ñëw yónneew ma la dara, xaw ma ma dama dara, ma ne la ah ay ah hihi. Ok, léegi dinañ ci ñëwaat, ñu jàll si leneen. Balaa may ñëw si beneen cas bi parce que mu ngi guddi. Ah yéen ñi naan baal ko, baal ko, faaw ñuy def yu mel nii. Bu ko defee xale yi jigéen ñii di am lomotif, yenn paa yeeg yenn nit ñi di tiit di ñëw si ñoom. Kaliphone, c'est bien, non? Leer na. Bu ñëpp doon def ni lomotif dootul génn. Leer na. Képp ku ñëw di ñu andi lomotif, ñu ñëw ne kii moo nu andi lomotif, lomotif dootul génn. Ah ku am sa jàmb jàmbal, ku am sa riiti riitil, àdduna Yàllaa ko moom.
Leer na, lii daf see baax. Ay temps am na ko ñëwoon ne ma Kaliphone dama am lo ma jaara xaw ma lan, ma woo jaara fii, fàtte ngeen ba ñu yóbbu ko cyber. Am na ku ma wax Touba, kooku yóbbu ko cyber. Leer na, man nii laay def. Ku yor lomotifu béy bul ma ko andil, ku yor bu kaña bul ma ko andil. Barki démb am na ko bind naan Kali sawa maa ngi Tamba, dama yor benn lomotif benn boy bu mool, ma ne ko bëgguma, bëgguma de. Démb si guddi nag am na benn xale bu góor ay 2 heures du matin audio na ma ne ma Kaliphone, ma ne ko naam, mu ne ma dama yor lomotif ay booy di def affaire góor jigéen. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yónneel. Mu yónnee vidéo booy moom ñu ngi sol tubéy téye seen bagage yi daan nii. Ma ne ko ah, lii des naa leer ba léegi. Mu yónnee waat beneen vidéo booy bi fu mu summee seen tubéy ñu téye bagage yi anaconda bi naan nii. Mu ne ma léegi fu ñuy laalantee bi nag foog nga jox ma dara, après ma jox la numéro papa booy. Vidéo yi moom ñëw na fii moom ay booy xaara xaara ma xool sax, xaara xaara pour seen papa yi xàmmee leen, xaara brigade de recherche tamit xàmmee leen, xaara may la ma tuuti, may la ma tuuti.
Kali bul waneegum seen kanam yi, mën na ba mën na nekk tuuma rek.
Non, xaara tuuti, non.
Waaye bul waneegum seen kanam yi rek.
Non, wanewuma seen kanam. Maa ngi lay yónnee léegi sa WhatsApp.
Waaw, yónnee ma ma xool ba pare.
Waaw kay, bul ne tuuma nag yow tamit, man mag laa. Nga voix boy bi ma contacté. Ay yow man ancien laa nag sëñ bi nag yow tamit tuuma. Xale yi toog nii toog nii ci affaire yi di reeta nii seen biir nekk kanam tuuma yow da nga yaakaar ancien laa nag yow tamit ancien laa.
Waa ñi xanaa dañoo fàtte ne dikkoon ci dëkk bi.
Waaw, loolu lañ fàtte. Léegi xaar xaar, ana vidéo ya, xaar ma yónnee la ko, xaara ana vidéo yi, foog naa mu ngi téléphone bi may laaj. Oh, mu ngi nii, xaara demal xool sa WhatsApp après nga leeral ma ndax tuuma la wala du tuuma.
Xaar xaar ma tudd Yàlla ba pare Soo ko
Sëñ Saab. Sëñ Saab daal la ngi noonu quoi, sama waa ji de dama bëggoon ne seen kanam yi rek seen papa yi xàmmee leen.
Waaye dina xam nga live moo tax ndeysaan.
Non, booy ñoo war a jóg si lu nu nekk sëñ Pape. Booy mënuñ nekk ay góor di nekk ay góor di téyante ay dambal di noonu la ñuy jàng. Après booy bi nee na am na vidéo juutu yi yooyu yónnee gu ma ko, dafa laaj xaalis.
Juutu bi moom bu ma ko yónnee.
Waaw, mais dinaa la yónnee léegi, xoolal lim la yónnee, xoolal. Après nga ñëw nga wax si c'est confirmé ou pas.
Dambalu 8 heures ci guddi bii.
Waaw, demal demal nga xool dambal yi. Tey sama waa ji, tey sama waa ji. Xaaral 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 xaaral. Waaw, léegi kaa bu xale bu jigéen bi moom passé na. Léegi kii tamit, waaw, demal seeti, yónnee naa ko, tëjal sa micro nga seeti. Après boo ñëwee di nga ma ne c'est confirmé ou pas. Waaw, man booy bi def tëjal sa micro bi rek yow, bu laa ilaaha illallaah, tëjal rek yow. Booy seen jong jong ay.
Kali lii bu ko wane ci TikTok bi de.
Ah waaw, booy yee ngi nii tëdd, mu ngi nii. ñu ngi nii Ñu ngi non, wane ma mais ñu ngi nii tëdd ci kaw lal.
Boo koy wane ñuy bannir sa compte. Kali kali.
Non, wane ma bagage yi. Mais booy laa bëggoon wane seen kanam, seen waa koñ yi xàmmee leen, seen papa yi xàmmee leen, seen yaay yi xàmmee leen, ñu téegal leen. Dëkk bee ngi yàqu. Ay xale yi am 17 ans, 18 ans tëju si nekk nekk ay góor di jàppante seen bagage yi di juutalante. Yu am na yoo xam ne tamit ah léegi c'est confirmé ou pas?
Ah, man dama tiis sax.
Ay ay ah ay.
Ay dëkku jomaay bi yàqu na di.
Waaw, gën gisoo gisoo fu mu ne nii ñu ngi summi benn tubéy bi di tee naan i nganda na dikki. Yaa ngi gis mu ngi nii.
Filmé wante.
Ah.
Ñuy cott leen. Cott leen.
Xoolal lu ñuy ree mooy booy bi koy bër kenn ki téye noonu lañu ay.
Cott leen kali, cott leen.
Ah?
Maa leen yërëmoon, yërëmatuma leen. Li ñuy filmé doome xaraam yi.
Gisoo fu mu ne nii, xaaral rek, xaaral. Gisoo, xoola xoola lii ay xale jigéen ñu bari moom xam naa ñu ngi bëgg a gis fu mu toll nii parce que lii rek mën na leen daanu booy yi.
Ilaha illa.
Ay doomu xaram lañ booy lii lañ nekkee di ngandal kooy rek di dem di lekk rek di lekk xooñ.
Ba pare seen kooy yi sax.
Sa ndey jur la fu mu la juree nga war a ñaf ndeem liggéey nga ñëw di tëdd di ngandal ah.
Kali lii moo tax Sénégal
Di gis nga kooy bi ni mu rëy.
Gis nga seen kooy yi ni mu toll.
Doo yow mi noonu.
Waa loo yor ak jaw.
Ah xoola léegi boo yéen ko téye di ree ñoom ñëpp, xoola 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 fu mu toll nii du ma wone yëpp mais xoola xoola seen tànk yi, xoola lii ay pooj la, gis nga seen pooj yi ah nii la ñuy bàyyi réew mi. Ay xale yu ndaw 17 ans, 18 ans, ay góor Ngeen di nekk si néeg di téewante ay kooy, di juutalante, di màcc ay kooy, ay góor.
Waaye Kali, ñii dañoo mel ni ay fas sax, Kali.
Dinaa ñëf seen ndeyam. Dama bëggoon wane seen papa yi gis, seen yaay yi gis, seen tante yi, seen dëkkandoo yi. Ngeen ñëf ndeem.
Kali, ñii Mani ñii, est-ce que duñu, est-ce que weccoowuñu ak seretu mbaam yi, mbaam yi?
Rëy na, rëy na daal, rëy na de, duuf na de, duuf na de.
Ay man génération 2000 bii.
Xoolal rek booy bi, ñoom balaa ñuy wax rek buñ ne ko ah, xoola kii, xoola kii moom nu mu tëddee.
Yor nañ lu seen maam yi yorul woon de.
Xoola booy bi, xoola booy bi moom nii la tëddee nii, def silet moom, gis nga.
Mooy borom lu
nii la jaaxaane du gis ngeen. Gis ngeen Booy yii la, booy yi ñooy ñëw si TikTok bi di yeb nit ñi nag.
ilaha illallah.
Ku wax ñu commentaire ñu saagal ay booy yi sarap ndeem. Nekk ay ponkalub góor, du ma wane yëpp mais
La ilaha illallah.
Gisoo, gisoo mu ne ma playoon vidéo bi, yeneen booy yi ngi fii, ah, lépp a ngi fi, ah.
Leeta dëkk bi ñu bari ay doom seen yii mel ni yu fas. Jigéeni Sénégal de sonn ngeen, lii la góor ñi yor. Yéen dee tax kenn ngeen sonn te bëgg a dee. La ilaha illallah, ay jigéeni Sénégal yi sonn ngeen. Yi mel ni kuur.
Bonne soirée, bonne nuit. Ah.
Waa sénégalais lu ñuy lekk ba
Booy bi dama waroon wane seen kanam yi, seen waa koñ yi xàmme leen, seen papa yi xàmme leen, seen yaay yi xàmme leen, seen gel yi ñu am sax xàmme leen, école bi ñuy jàngee xàmme leen. Procureur di ko jàpp leen, brigade de recherche jàpp leen. Nekk leen ay nit.
Ñii moom bu leen procureur jàppee, li muy njëkk a def mooy
Ay booy 17 ans, 18 ans.
Ñii moom
Jigéen ñi ne faax ci dëkk bi, fees dell ci biir Dakar.
Californie, procureur bu leen jàppee.
Jigéen ñi dañoo jommi, amatuñu far, amatuñu jëkkër. Yéen ngeen yor seen yi baax war a wuti jigéen, ngeen toog en tant que ay góor di ko laalante, di ko maccalante, ci kenn xamut.
Procureur bu leen jàppee na dagg wàññi ko.
Yéen du ñu toj seen lu bon. Ah.
Xoolal lii.
Ah, du dem loo xoon nga ne mën na nekk ay tuuma. Arrière nga léegi, arrière nga, nekkul ay tuuma, nekkul ay tuuma.
Dafa yii dafa rëy sax.
Ah, booy tey la. Booy entraînement la ñuy def rek, lekk naan, liggéeyu ñu bëgg noonu, entraînement, lekk naan.
Yii de mooy Yàpp, est-ce que du yàpp muus yi ñuy lekk ak yàpp fas?
Lu Yàlla xam doy na. Ok, balaa ñuy ñëwaat Ok, léegi nañ génn foofu.
fas bi la.
Sëñ Pape, yaa ngi gis estilu soi-disant sëriñ yi mën a duul yi xew fan yi.
Léegi loolu bala ñu ciy ñëw.
Waaw.
Nañu jàkkaarloo nag ci siyaatoon gi nag ku liggéey fay. Ah, Sàll ngaari lam tooro da bur, xaaral ma tëj ñii seen gulaal yi yeeg seen sull yu rëy yi. Man lii xaaral sax man bala may tëdd di ko gént. Xale yi Sénégal nag, yéen nag, yéen nag torox ngeen nag, waaye Yàlla may na leen. Les filles, xaaral ma woo cege ji ci àddina bi yëpp. Malien yi, Guinéen yi, Mauritanien yi, va chercher Sénégalais.
Fii nga ma bëgg yóbbu fii.
Ay man lii di boo paree ñëwal ci siyaatoon.
Fii nga ma bëgg yóbbu.
Fii laa la jëmee.
Ci Gambie yu baax yi.
Waaw, mu yéen.
La ilaha illallah. Ay. Waaw. Kaliphone Dabo. Waaw.
Ay waay.
Ana Gambien yi, tapote leen ngeen may kër. La ilaha illallah. Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Jël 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 jël.
Waaw. Ndeysaan. Ay. Ndeysaan. Ay. Waaw. Jooy ba wadd. Ah. Ah, sëñ Pape ñëwati na de.
Ñëwati naa de sangu ne.
Daaw la amoon, amaan na ren. Kañ lay amaat déwén?
Daaw la amoon, amaan na ren.
Sëñ Pape daaw daf ma woo ne ma Kaliphone Sall, ma ne ko naam, mu ne ko sama Gambien yi ma la waxoon téyel ma leen, ma ne ko waaw, mu ne ma dañoo am xew. Te xew bi dañ ko bëgg a jaarale sa panneau TikTok bi fii nga wane ko en direct, àdduna yëpp gis, mooy xew milliardaire ya. Waaw, famille Daabo, macha Allah. Ñu ñëw live ko 2 fan. Sëñ Pape toog fii, Gambien yi doon am xew bi dajale 3 millions. Kontaan jox ma ko. Si rek lu ma wane xew bi, man maa ngi France toog.
Sëñ Pape nekk Amérique, Seattle, wane xew bi, Gambien yi kontaan, 3 millions ñëw ci man.
Billaay ndeysaan.
Sëñ Pape, semaine passée mu jékki-jékki ne ma Kaliphone, ma ne ko naam. Mu ne ma li amoon daaw amaat na ren. Ma ne ko mbaa du Gambien yi? Mu ne ma waaw waaw. Milliardaires yi ñooy xewati, yeneen milliardaire. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bul jël benn cas.
Déedéet.
Samedi ak dimanche dañuy am xew ngénte. Milliardaire bu baax bi di Lamine Sané ak soxnam su yaru bu baax boobu di Mariama Sané ñooy baptiser seen doom.
Waaw waaw.
Te milliardaire yooyu nee nañ dañoo bëgg Kaliphone wane ko ci live bi. Ma ne ko yow loo wax loolu laay def.
Billaay wallaay.
Si la ñu ñëw barki démboo Njaay nekk si. Or ya, sañse ya, yére yi rafet ya, Gambien yi, man Gambien yi kan la ñuy defanteeg ci or?
Kenn liggéey ko rek moom ko te di ko def.
Gambien yi takk or ba seen tànk yi.
Billaay wallaay.
Gambien yi jël lamu or yi ba fii.
Billaay wallaay.
Tailleur yi ñawal leen ñaw yoo xam ne yére yu civilisé, ngénte bi macha Allah.
Billaay wallaay.
Sëñ Pape Mbaye nekk foofu di encaisser rek, Gambien yi di ko teral. Sénégalais yi nekkoon foofu, Gambien yi di leen teral. Ba ci man mii, Gambien yi teral ma. Léegi sëñ Pape loolu la ma andil. Bu ma kenn teg bët.
Lii laa la Nag ku liggéey fayu.
Ay, à vous la parole.
Ku liggéey fayu. Sall ngaari, ni nga ko waxee rek noonoo am. Yow sama doomu ndey nga, sama xarit nga. Yàlla boole ñu ñu ànd ànd bu rafet. Te yàlla na sax te day sax ba ilaa yow mi diin, tabaar fakàlla macha Allah. Yow loo am yéene nga ma ko, manit lu ma am yéene naa la ko. Waaw. Daaw lañu jàkkaarloo woon fii ci Jaynaba Daabo. Ajartu Mbaaliñ Caam mu baax mi, chéri Lang Konte, jeeg bu am maanaa bi ci Wisconsin Madison, jeeg bu am teraanga, bu am personnalité bi nga xam ne dama la yéeg yéegal rek, nuyu la, yëgal la xew bi rek, Mbaaliñ ne la tey 1000 dollars, Jaynaba Daabo ne la tey 1000 dollars ci yëgle bi te xew li jotagul. Tabaar fakàlla macha Allah. Ñu dem ca xew la, ku ma dajeel nga ne ma ana Kaliphone, ma ne la mi ngi ci live bi, nga yëkkati $100 wala $500 jox ma, ne ma joxal kadi Kaliphone. Loolu nag tabaar fakàlla moom la ñu defaat bërki démboo njaay ci Mariama Sané mi ñu naan ko Mariama Siboor Sonko, chéri Lamine Sané, docteur bu baax bu am maanaa bi. Ku ne gis na ni xew li macha Allah réussir total. Na ma ko ñaanee woon ca Màkkatal Mukarram, mu ne ma mbaaye ñaanal ma ci suma xew bi, ma ne ko maa ngi nii jàkkaarloo kaaba gi, xew bi dina neex, dina réussir te doo ci am benn rëcc rëcc, benn jafe-jafe. Te noonu la ko Yàlla defee, ñaan gi nangu na. Ñu teral ñu nag ñun ñëpp nag, teral ñu ñun ñëpp. Waaw waaw, la fa nekkoon ci xeetu géwél sax mus nekkul ci xew xeetu xewu Jaynaba Daabo. Ndax fi mu nekk nii nag Siyaatoon, wax fa dëgg Yàlla nag, wayaankat yëpp ma mbax nañ dem Siyaatoon, waaye buñ fa demee dinañ fa fekk mayekat yu baax yaa nga fa toog. Waaw, Siyaatoon moom wax fa dëgg Yàlla fi mu nekk nii saturé na, ñépp a ngay wayaan. Ña doon liggéey liggéeyatuñu, ña doon uuba uubaatuñu, ña doon Amazon Amazon tuñu. Gis nañ ne dollar yaa ngay sànneeku, Gambie yaa ngay maye, ñëpp bàyyi nañ seeni soxla ñëw di wayaan si, waaye ñëpp la ñu teral te seet wane nañ ko ci live bi. Ku fa toogoon may nañ la 1000 dollars. Li ma la ne jikko Gambien, Yàlla moo def ci ñoom ñu baax. Kaliphone, man Yàlla teral na ma. Barke alxuraanu karim, maa ngi koy waat ci suñu borom bu tedd bi, su Gambien yëpp àndoon ne ma Pape Mbaye bàyyi nañ ko, président Gambie bu toogoon ne bàyyi leen Pape Mbaye, ba Gambien yi mànkoo ne bu ñu xewleetee dootuñu woo Pape Mbaye, dootuñu mayeti Pape Mbaye suñu xaalis, Pape Mbaye dootuñu ko jegeti, wallahi azim tera tedd naa ba pare, loolu duma wàññi dara. Kon nga xam ne man teraanga taxul ma bëgg Gambien yi. Yàlla teral na ma, su ma Gambien yi bàyyi woon sax, wallahi azim damaa dund, parce que man ñëw naa Amérique di dund te fréquenté wu ma Gambien yi. Amérique gii laa gën a jaxasoog ñoom. Waaye kali man li ma bëggee Gambien yi du seen alal, li ma bëggee Gambien yi du li ñu may may, li ma bëggee Gambien yi du dara, seen jikko laa leen bëggee. Li yonent bi Yàlla bëggee woon yonent bi, loolu laa toppee Gambien yi. Li Yàlla bëggee woon yonent bi, loolu laa bëggee Gambien, muy jikko. Waxuma dara dara dara, nit ñi mën nañoo ëppale Gambien yi lu ne, mën nañ leen ëppale teraanga, mën nañ leen ëppale alal, mën nañ leen ëppale lenn, waaye man dox naa, gis naa lu ne ci àddina, waaye jikko ju baax ju rafet ji Gambien yi yor, wallahi azim musuma ko gis doomu aadama yor ko.
Kali Gambien dañoo baax ba ñu xam ne dañoo baax, te ñun Sénégalais yii leen di fréquenté xam nañ ne Gambien dañoo baax. Barki démb xale yu góor yi nga xam ne dañoo ñëwoon di wayaan si, ndax nag Seattle baasu lawbe yi la. Lawbe yaa nga fa nag am jom, di liggéey, di daan seen doole. Lawbe yaa nga fa nag am fulla, am fayda, am personnalité, nekk ñu baax, booloo gajaga jiite leen. Waaye comme xaalis dafa neex te ambiance dafa neex, xale yu góoru lawbe ñoom ñëpp ngi ñëw di wayaan si Californie. Boo ñëwee ci xew ba, genn wàllu xew bi yëpp ay wayaankat lañu. Mu leer la ne lii ñi fiy ñëw di wayaan si ñëpp, amul benn Gambien boo xam ne géwélu Gambien la. Benn géwélu Gambien newu fa lu dul soose yi. Waaye géwél ya fa nekkoon di wayaan si ñëpp, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Ñii jóge nañu Atlanta, ñii jóge nañu New York, ñii jóge nañu ci état yi, parce que dañoo dégg xew mi rek, comme wax nañ ko ci TikTok bi, ñoo ci bari dagg bi dem wayaani. Boole koog nag xale yu góor yañ fa fekk ak xale yu jigéen yaak ñëpp, ñii ñëw indaale seeni doom ak seeni lépp. Californie, Gambien yi dikkale wuñ leen, Gambien yi dàquñu leen, Gambien yi ciipatuwuñ leen, Gambien yi merewuñ leen, Gambien yi jippiwuñ leen. Ba pare ba may jotee ñoom ñëpp la ñu may. Nga xam ne Gambien ñoo baax. Ñoom seen bopp ñoo jékki-jékki ñu ne ma: "Pape Mbaye." Ma ne leen: "Ah." Ñu ne ma: "Li ngay wax ci Gambien yi, ñun gëm nañ ko, parce que da ngay toog di wax ci Gambien, ñu foog ne da nga bañ Sénégalais, da ngay xas Sénégalais yi. Waaye lii ñun li ñuy def nii ak li ñu Gambien yi teralee, bu doon xewu Sénégalais, buub nañ ñu ñun Sénégalais yi fi ñëw di wayaan si, dàq ñu." Ma ne leen nag jikko ji nag laa toppee Gambien yi, jikko ju baax ju rafet ji ñu am, parce que mënoon nañ ne kat yéen Sénégalais yi génn leen fii, nangam ak nangam. Te leer na ma ne li ñu def ci xewu Gambien yii, yéen seetaan ngeen TikTok bi, bu doon xewu Sénégalais duñ ko nangu. Waaye laa biir gu Gambien yi baax ak xol bu rafet bu ñu am ak yërmande, fonk doomu aadama ak tabe gu ñu tabe, looloo tax ñu teral ñëpp nag. Ba yow mi nga xam ne, macha Allah, yow mi nga xam ne yaa nekk fee ca France, toog jàkkaarloog sa TikTok bii nga xam ne dama la ko wax rek, nga taxaw ci, bàyyi lépp loo doon def. Bi ma la ko waxee yàggul, benn fan laa la ko wax, ñu waaj ko, nga teggi lépp loo tegoon, jàkkaarloog man ne ma dama ciy sawar taxaw ci Californie. Yow dañ laa teral. Fu ñu mayee ñëpp may nañ la fa. Borom xew bi yëkkati na 1000 dollars jox ma, ma jox la, muy Mariama Siboor Xadi. Liste baa ngi nii tegu, liste baa ngi nii tegu. Bu leen neexoon ñu ne ñun xamuñu Californie, jëflante wuñoo Californie, parce que jël nañ seeni caméraman, jël nañ seeni vidéo man. Waaye ba ma leen nee Californie damaa bëgg ngeen teral ma ko, ndax damaa bëgg mu wane xew bi, dañ ma ne: "Mbaaya, yow koo ñu wax dañ koo teral."
Wallahi.
Mariama Siboor, borom xew bi, ba ma ko waxee, 1000 dollars la yëkkati, muy 650 000 CFA, may la ko.
100 000 lu teg.
Kadi Aplay Lo.
Kadi Ablaye Lo.
Yëkkati 500 dollars, muy presque 350 000, teg ci.
60 000, maanaam million.
Ramatulaay Sakho.
Mën na million presque, waaw.
Yëkkati 300 dollars, muy presque 200 000, teg ci.
Ramatulaay Sakho.
Ajaratu Binta Siise mu rafet ma seen taaw.
Siise, Siise ngaari, waaw.
Yëkkati 300 dollars teg ci, muy beneen 200 000.
Ay.
Aysatu Siise.
Siise.
Yëkkatiwaat beneen 200 dollars teg ci, muy presque 150 000.
Macha Allah.
Kadi Diouf.
Diouf, waaw, Kadi.
Maane.
Borom jëkkër bu yaru bi.
Yëkkati 120 dollars zel ma ko.
Ay.
Fatou Touré.
Fatou Touré.
Yëkkati 60 pounds.
Waaw, borom Angleterre.
Jox ma ko, mooy xale bala
kii di jaay or yi.
Mati Si.
Mati Si mel na
Yëkkati 40 dollars jox ma ko.
Waaw.
Ma boole la ak Alaaji Siise, jëkkëru Fatou Camara. Nga xam ne bu ma demee Gàmbi moo may jox pétrole beeg gaz bi.
Ay.
Di ma jox essence bi ci sama oto bi, di ma jox ay millions yu millions yu millions, di ma ko jox. Di ma teral, di jënd samay billet. Su ma dajeeg moom Dubaay, mu jëndal ma or, teral ma, sagal ma, dugal ma ci gaali, defal ma lu ne. Ba ma la présenté ne ko kii mooy jëkkëru Fatou Camara. Moom daa yëkkati 50 dollars ne ma joxal ma Californie.
Waaw, macha Allah.
Bi mu yëkkatee 50 dollars ne ma joxal ma Californie, Jukka Siise, borom Jukka Skin Care mi nga xam ne moom
woo na ma démb, sunu xarit bu baax bi.
Te mu nekk ci live bi, xale bu rafet bi nga xam ne sama kanam gi daa meloon ni taatu kaw diiru cin.
Mooy defar kanam yi.
Jukka defar sama kanam gi ba mu set wecc, defar sama der bi, produit yu baax yi nga xam ne moo dindi sama Ci dindi sama bët yeeg sama yaram bi mel ni deru jasit.
Macha Allah, dinaa si ñëw. Wallaay Jukka.
Jukka ne Pape Mbaye seetaan naa live bi, joxeel naa sama bureau de $100 muy $100. Am na ñoo xam ne nag nee woon nañ ma dinañ la jox. Waaye ba tey nag gisaguma leen te may du force.
Yéene bi àgg na.
Waaw, am na ñu ma jàkkaar lool ñu ne ma Mbaye dinaa jox Kaliphone nangam. Ba ma taxaw annoncé. Waaye dañ ma ne dinañ ma zel.
Yéene bi àgg na.
Zel bi nag ñëwagul, waaye gëm naa ne dinañ ma zel ndax
Yéene bi àgg na.
Te saa bu zel bi ñëwee, incha Allahu rabbi, dinaa la ko jox.
Waaw.
Léegi nag li ma dajale lépp mi ngi nekk $2,650 pour yow.
Waaw.
Waaw, 2650. Waaw, ci xew loo xam ne ni 2 fan ba ko wàññi. Waaw. Macha Allah, ci gàmm
Ay.
Waaw.
Waaw, Gambien. Waaw. Gambian people. Ay.
Gambia people.
Waaw. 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 Aha. Waaw. Aha. Aha. Waaw. Gambian people. Waaw. Ndeysaan. I love you, Gambia people.
We love you too.
Kaliphone Dabo.
Waaw.
Kali Dabo. Barka Cheikh Rafal. Ñoo baax kay. Gambian people. Kenn du ñoom. Të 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 të. Barka Cheikh Rafal. Ma ne yéen a baax, waaye yéen ku leen wàññiloo sama xaalis bi ñoom temps la di ko traduire en CFA, yéen sobu leen ñëppit de. Fu mu ne nii Sénégal si mois d'août la ñu nekk, si mois d'août dëkk bu dëgër wow koŋ, ñu jóge si gàmm, ñu ngi nii di calculer xaalis bi naan temps la si CFA. Laajuma leen, laajuma leen de, laajuma leen, ah, laajuma leen de, yéen lu leen.
Paasu gàmm dañ ciy wër.
Ah.
Paasu gàmm.
Ñu koy commentaire naan ay 1 million ak 1 million 500 ak 1 million, lu seen yoon. Ba ma toogee fii sama 2 fan yi nelaw ma du yéen da ngeen tëddi woon. Léegi ngeen di koy calculer, maa ngi xaar ba nit audio ma. Ñu ni dëkk bi Sénégal tey la lan ci weer bi 26 du mois août. Paa bi newoon na ma Kaliphone, ma ne ko naam, mu ne ma mois août ñëppay août.